Formation bi am na lu ñu si jàngat, parce que fekk nañu fi tey lu bare si lu ñuy jàngal fii, ñu ngi jóge si nag bi, mooy nefere bi. Ñu ngi ko defar mu nekkaat engrais. Bu ñu ko demee sànni ko suuf bi, suuf bi gën développé. Kon loolu liggéey bu nga xam ne jàngat nañu ko tey si séminaire bi, loolu mosuñu ko xam. Ñun lan la ñu xamee si tool 18 46 wala urée. Fekk nañu fi tey, gis nañu lu nga xam ni nefere bi lu ñu ko defee ba mu nekk engrais, nu mu defee gàncax bi. Démb fu ñu demoon visiter, gis nañu nefere bi lu ma def foofu si gàncax bi. Kon ñun suñu gox bi war nañu ñëw fi saytu ko mun ñu def si suñu suuf bi, dana yokk suuf bi doole, dana yokk gàncax bi doole. Kon ñun incha Allah rabbi ñun ren daañu fi def commande si engrais bu ñu defar fii si nefere bi, incha Allah ñu yóbbu ko suñu gox, ñu seet ko. Séminaire bi jàngat nañ si lu bare si wàllu mbéy, si wàllu lépp.
Biogaz, di nga togg, di nga noppal, amul salaax, togg bu baax ngay am, togg bu sell. Lépp loo si togg day ñor normal, amul benn xet. Loolu nag nga xam ni su la Yàlla mayee ba nga am si biogaz, amatoo coono, di nga am sa xaalis, di nga dimbali sa borom kër sax si dépasse. Moo tax suñu borom kër yi xam nañu njëriñ bu si nekk. Njëriñ boobu nag ñun ñëpp ñooy jàppalante si biodigesteur boobu noonu. Dañuy ñaan Yàlla rek ñëpp nañu am si biodigesteur yi, ñu mun si jëriñoo, jëriñ seen njaboot. Ñu wax nag nguur gi lum ñu mun jàppale rek mu gën ñu jàppale pour mu gën a law. Formation bi lu njëkk rek am nañu si relation. Relation bi ñu am yokkal nañu xam-xam, jàngal nañu loo nga xam ne mosuñu ko dégg, mosuñu ko gis. Am nañu si njëriñ, surtout nag ñun jigéen yi nga xam ne dañ sàggane woon. Encouragé nañ ñu pour ñuy ñëw fii di def formation pour ñu yokk suñu xam-xam, ndax lu ñu xamoon rek nekk si waañ bi ak nekk suñu kër. Léegi Yàlla def na ñu ngee def ay formation nga xam ñu ngee yokk suñu xam-xam, di xam nu ñuy dundee si suñu kër yi.
Gis nañ ci rendement bu baax parce que dañu jaay compost bi am ci dara, te souvent dañu kadi defaral sunu tool, defaral yëpp, mais am nañ ci kontaan, am nañ ci bége. Formation bi kadi jaar na yoon te ñu ngi ci kawam ba léegi sugul pare, mais xam naa ni balaa nu jeexal dina mën a xam lu des yi ñu mokkal ko bu ñu amee panne. Non, par 2 weer la, par 2 weer la bu ne mun naa jaay 5 tonnes à 6 tonnes.
5 tonnes bi ñaata la?
5 tonnes, tonne bu ne, tonne bu ne 30 000 la.
30 000.
Mais à peu près dina toll 20, ay 16 wala 17 tonnes kam jaay naa ko.
16 wala 17 tonnes.
Waaw.
Mooy tonne bu nekk 30 000 francs.
Waaw, tonne bu nekk 30 000 francs.
Yaa ngi gis sa bopp.
Waaw, maa ngi gis sama bopp normal, macha Allah. Ni yor nga biogaz, da nga war a jàpp biogaz liggéey la. Boo ko jàppee liggéey la rek, dina liggéey, daa liggéey ak moom. Te biogaz kadi am na jafe-jafe, amul jafe-jafe, parce que liggéey boo xam ni balaa nga kay suba teel mën nga ko defal, nga kay sa kay te du la tardel dara, te dina am si yow kadi rendement boo xam ni macha Allah.
Formation bi li ko tax a jóg mooy ci mission ISEP bi nga xamante ni mooy jàppale béykat yi nekk ci gox bi, ñu xam lu jëm ci biogaz naka la tëddee ak naka lañ koy saytoo, ak tamit bu paanee nu ñu koy saytoo ba am ci saafara, ak tamit naka la ñu mën def ba jëriñoo mbàndum biogaz bi ñu installé ba mu amal leen njëriñ ci seen togg, ci seen mbay, ci seen sàmm. Kon bi ñu tàmbalee ci formation bi, ñu tàmbali nag wax leen biogaz lan la, nu ñu koy defaree ak lan lañ koy defaree. Ñu wax leen ni nag ne leen da ngay jël neefere bu fas, bu nag, bu mbaam, typha wala jacinthe d'eau wala xeetu meññeef boo xamante ni mën na nëb, ñu mën ko dugal ci mbànd bi, mbànd boo xamante ni du am ngelaw, maanaam kon du am oxygène, ak tamit température boo xam ne am na nu mu war a, fu mu war a commencé ak fu mu war a yem, maanaam ñun température bi ñuy wax mésophile dañ koy defaree. Bi ñu paree ci loolu, ñu dem ci centre de formation bi def Benn modèle bu ndaw, modèle boo xamante ni ci ay barigo lañ ko defaree, won leen gaz bi, dem abattoir bi nekk fii nii ci Richard Toll, uti foofu. Dañu demoon pour uti neefere nag, waaye bi ñu fekkee neefere nag bi dafa jeexoon, kii biiru nag dafa jeexoon, ñu fekk fa biiru xar. Ñu ne ma ndax biiru xar mën na koo liggéey? Man leen waaw, mën na ko. Ñu jël biiru xar bi andi sol ko ci barigo bi, bàyyi ko benn fan. Bi ñu ñëwee fekk na mu commencé am gaz, waaye li mu am ci méthane moo doyul woon, ba nga xam te ne fii ak benn wala ñaari fan yaakaar naa dina war a mën am tuuti méthane boo xam ne boo taalee di nga gis flamme bi mu tàkk. Kon won leen lu tax ñu wax leen loolu ak naka la tëddee. Bi ñu demee am na waxtaan bu bari bu génn foofu, loo xamante ni jàngan dañu bokk jàng, bokk sottante xalaat ak askan bi. Ñu gis mbànd bi muy dox ci situation réelle, gis mbànd bi fan la leen féete, gis jafe-jafe yi ak tamit waxtaan ci naka lañ koy saafara. Te yaakaar naa ni dinañ bu ñuy waaj a clôturer, incha Allah, dina am waxtaan woo xamante ni dinañ ko lal pour xool nu ñuy weccoonte xalaat pour que bu ñu paree ci formation bi mu am beneen jeexital boo xamante ni dina leen amee njëriñ, ay action yu leer yoo xamante ni dañ xam ne lii ak lii la ñu war a def, ku nekk xam la mu war a def ci turu ISEP. Di terminer pour remercier vraiment les participants, maanaam baykat yi ak sàmmkat yi, ci seen teewlu ak seen cawarte ak nañ ñu accueillir, vraiment sawar ci waxtaan bi. Waxtaan bi amaana am na lu ñu leen andil, waaye man tamit am na lu ma yóbbaale. Di remercier GIZ ci vraiment accompagnement bi muy accordé ISEP ci lu jëm ci formation yi. Tamit vraiment di remercier la directrice de l'ISEP de Richard Toll et toute son équipe.